Après quelques jours de garde à vue ak ay retour de parquet, finalement dañu ko takkal bracelet électronique, def ko sous contrôle judiciaire wala may ko liberté provisoire.
Ginnaaw bi ma la nuyoo, Ahmadou Bamba, di jéggaluwaat ci retard bi bu baax a baax, ndax rek embouteillage bi moo ñu xawoon a jàpp, ku ne xam ne Dakar moom. Donc di nuyu ñi ma fekk ci plateau bi, di nuyu fidèle internautes yi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel saa su ne chaîne bi di Feeling Dakar. Donc ñu leen dëgtalati yëpp bépp ponk xabaar boo xam ne dafay ruus fii ci Sénégal ak ci bitiwu Sénégal. Donc Bamba, comme ni nga jotee information bi, man it noonu laa ko jotee ci ay kàddu kenn ci ay avocat, muy maître El Hadj Diouf. Comme ni ko Daouda Wali jotee fële tey ci suba ci tribunal. Donc ñun ñëpp daal dinañ koy dékk suñuy micro, mu xamal ñu ne carrément client am bi di Ameth Ndoye daal di day bénéficier wu ci ab bracelet électronique. Ñu daal di koy nekk nag bracelet électronique nag, suñu ko waxee mooy yaa ngi ba léegi sous contrôle judiciaire, maanaam yoon teggiwul ay bëtam ci yow. Waaye nag keroog dafa am benn wax bu ma fi waxoon, ma ne leen Ameth Ndoye dafa am personne, personnage ak personnalité. Pour mieux gérer sa défense, je sais pas ndax ay avocat am dañoo dégg loolu, fii laa ko waxee woon ci plateau bi. Mën na xëcc de un, mën na pour mieux gérer sa défense, mën na xëcc kaawu Ngoné Saliou teg. Bu nekkee concept yooyu àndul, mën na xëcc aussi ne waxul ci Ousmane Sonko li muy liggéey, mais Ousmane Sonko en tant que personne comme ñun. Te yaakaar naa ci audition ba, donte que nekk woon ci salle ba, waaye loolu la avocat bi wax ne loolu la wax carrément.
Comme Ousmane Sonko chef de parti.
Chef de parti Pastef. Maanaam waxu ko parce que nit nag dafay am yëre booy sol boo ñëwee Feeling Dakar, boo demee beneen site, comprendre nga. Donc moom dafa seppi Ousmane Sonko en tant que suñu premier ministre, parce que foofu bu fa duggee dañ koy tànc. Parce que bu leen fàtte ni suñu président de la République bii di Diomaye dafa dindi yenn ci ay pàccam, daal di koy jox ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Moom la ñuy wax une personne boo xam ne dafa am une partie ou lépp ci ay prérogative yu chef de l'État. Donc képp koo xam ne instant bi da ngay wax ak Ousmane Sonko, jàppal ni Diomaye ngay waxal, te daan yi lay fekk ci Diomaye moo la ciy fekk. Donc xam naa foofu la waxtaanee ak concerté wu ak équipe am, ñu daal di génn foofu ba mu set, daal di wax ak ki nga xam ne moo jiite woon Pastef ca 2022, nga xam ne moo fi amoon dossier yi, kooku amul woon benn fonction. Donc instant bi dafa nekk jàkkaarloog Ousmane Sonko en tant que lui. Waaw, moo nekk tamit benn peut-être stratégie bu ñu teg. Ci sànq tamit maa ngi dégg ngay wax ak Daouda di ko wax ne est-ce que dina continuer waat ay activités, muy ci télé yi, muy ci média yi, comme ni mu ko daan defee, whatever. Donc Maître El Hadj Diouf ci ay waxam ba ñu ko dénkee suñu micro, comme ni ko Daouda Wale waxee exactement, loolu la wax. Mu ne moom pare na, kii di client am pare na pour eggali ay activités, parce que bracelet électronique mën nga ko takk comme ni ko, je pense, El Malick Ndiaye takkee woon, te du la wàññil dara ci say activité. Waaye est-ce que bu demee, Ameth Ndoye tel que je le connais, une personne bu maîtriser wul colère am, bu mënul muñ ay meram, est-ce que bu demee du fa waxaat luy tax ñu yóbbu ko? Parce que quand tu es sous contrôle judiciaire, tu n'as pas le droit de dire des choses yoo xamante ni luy woy wuy këpp gaal naan kenn du ko way ci tefes. Tel que je connais Ameth Ndoye, une fois nga cuq ko ci détention bi déjà, nan la mel, nan la dundee woon booba calvaire, parce que ku ne xam na ni premier guddi kaso soriente wala premier guddi bàmmeel dafa metti. Donc Ameth Ndoye, une fois nit bëgg a vue, parce que gis nañ ne Sénégal bu ñu bëggee vue dañu lay dugal pour nga waxaat li nga waxoon. Est-ce que loolu du ko pousser pour mu waxaat li mu waxoon pour mieux jàppale?
Bamba, Ameth Ndoye, man gisuma fi benn grand monsieur bu mu fi doon bañ ko mën ko jëlal naan danga koy takkal ay bracelet, naan ko demal nga toog. Dégg nga, parce que Ameth Ndoye bu ñu jël di séparer naan Ousmane Sonko chef de parti, Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko, ku ne xam ne c'est le premier ministre du Sénégal. Kon képp kuy sénégalais wala toog ci plateau, sooy wax da ngay modérer sa langage, nga xam bu baax kaddu yi nga yëkkati di ko teg ci deram. Du dëgg bu mu jël di natt naan Ousmane Sonko chef de parti laay waxal. Ousmane Sonko, même bu nekkee chef de parti Pastef ba tey, c'est le premier ministre du Sénégal, da ko war a jox cër. Loo natt mu diis, doo ko wax sa baay, waroo ko wax bàyyi jàmbur. Ay tappaleeg da ngay feebar feebar, da ngay tappaleeg da ngay kii, am nay moo yoo xam ne Ameth Ndoye ci boppam moo dul xale, paa xale la, moo mag yenent yàlla xulaat. Amat boo nee jàq jabaram jooju, tubaarkàlla macha Allah, boo xoolee jabaru Ahmed nga xam ne Ahmed mi du xale, moo mag yenent yàlla xulaat. Paa bu dem ba dikk la bi jaaw bi jaaw. Ahmed mii du xale boo xam ne day toog ci plateau, ay xale yu ndaw ñooy toog ci plateau seen genre gii di wax, ñu leen di jubbanteeg di leen di recadrer. Waaye Ahmed xam na cuu xam caa xam cararal. Boo xoolee jabaram ji ne jàkk nga xam ne Ahmed mii tubaarkàlla macha Allah yàgg naa jaaru. Kon Ahmed.
Jinne jàpp ko, ay paan tegalu ko ba mu toog ci plateau jëm ci premier ministre du Sénégal di xool ñuy toog tey di naatable naan chef de parti la waxal, géej gi yàpp la 14 plat 13 chrono yooyu pour lan la vignette. Kaddu gi mu jël teg ko Ousmane Sonko tegu ko fenn, Abdou, dëgg du yoon. Kon Ahmed danañ ko takkal bracelet pour bàyyiwaat Ahmed toog ci réew mi di nataatal la. Ahmed bu ñu takkal ko bracelet mu ne day delluwaat ca plateau ya, bu toogee di waxaat ay bal. Waxoon naa ko fi de, nee naa la Ahmed gis naa ci moom kaso goo xam ne dana yàgg lool, tëdd na ko tëdd. Billaahi wallaahi, Ahmed Ndoye kon na bàyyi caaxaanam yi. D'après lépp lu mu wax président Ousmane Sonko ci réew mi, ñu ne Ahmed Ndoye dañ koy takkal bracelet pour Ahmed Ndoye mën a delluwaat ca plateau yi toog di wax ay bal. To kooku takkal ko bracelet mun a day continuer waat di liggéey, waaye ça cesse waay. Kon nañu bàyyi Ahmed Ndoye, lii mu wax nii du dëgg, du yoon, teguñu ko fenn, amul xaaj ak naataanle. C'est le premier ministre du Sénégal, c'est opposition Pastef. Même bu dee sax opposition Pastef la nekk, Ousmane Sonko du moromam. Politique nañ ko politique ci civilisation, politique nañ ko politique ci cadre xam-xam, politique nañ ko politique teg ko ci yoon, teg ko ci axe. Waaye politique boo xam ne ci ay rewande lañ koy teg, ay saagawaate ak ay xaste, ndax képp koo xam ne dafa feebar, liggéey ba feebar. Mais yeneen ministre yi fi nekkoon, est-ce que jot nañoo liggéey bay feebar? Parce que liggéeyuñu. Ousmane Sonko mooy liggéey. Ousmane Sonko kase seul nga gis premier ministre Sénégal bu toog dafa feebar, parce que il bosse, dafay liggéey. Bokkut ak ñoo xam ne dañ leen a jox poste ñu toog di tappale. Dañ leen a jox poste ñu toog di wax ay wax yoo xam ne teguñu ko fenn. Ameth Ndoye nag, nii ñu ko jëlee takkal ko bracelet neexuma de. Ameth Ndoye mii war ñu koon takkal bracelet. Ndax tey juge ak avocat yi du ma leen jàngal seen liggéey. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñu xool ba tànnee ba takkal ko bracelet, waaye man dama part d'accord ma ci. Ameth Ndoye dañ ko waroon a yóbbu fee. Tubaarkàlla macha Allah, teg ko fa ba mu xam ne na kaara Ousmane Sonko du moromam.
Alors Makhady, Ameth Ndoye kii bu protéger défense am wala bu wax ne quand même chef de parti la doon waxal muy Ousmane Sonko, parce que borom parti Pastef la waxal, donc waxu la ki nga xamante ne bi moom mooy premier ministre bi, d'après moom ni ko Ngoné di analyser aussi.
Ameth Ngoy, maanaam Ameth Ngoy sax, Bamba, Ameth Ndoye dafa amul lu mu wax, amul lu mu argumenté. Man gisuma man Ameth Ndoye lan la fi war a mën a doon ba war a mën a toog ci ay plateau. Xaw ma nag ci ban plateau la toogoon ba def loolu mu def, loolu mu wax di mooy suñu PM. Xaw ma ban plateau la woon.
Dof yi ñu nekk rek.
Mën naa nekk ba tey, mais man chaque fois je le dis, actuellement ñu bëgg ko ñu bañ ko.
Patron mu ne mën naa nekk.
Kër de.
Tey dinañu àtte ci plateau. Ameth Ndoye, comme je le disais sànq fii, ak fu mu mënti toog, plateau bu mu mënti toog, respect daf ko war a jox kii di suñu premier ministre muy Ousmane Sonko. Man je le dis souvent, mais tey jii ni neexul. Imaginel, à ce qu'il paraît dégg naa premier ministre am na doom bu toll ni moom, ñu taxaw naan.
Premier ministre mag Ameth Ndoye mi mag mag kii. Bul wax ne toll ne moom.
Am na doom ju
Déedéet, bu ko wax am yow Sonko mi tubaarkàlla am 50 ans. Ameth bi mag yenante Yàlla xula.
Ameth Ndiaye Ameth Ndoye ñaar.
Bu ko waxati. Bul ko waxati. Naan Sonko fan la juree doom bu toll ne Ameth.
Sooy bu Sonko ngay wax xanaa.
Kan kan?
Ay xanaa waxoo sooy bu xale boobu di football.
Laa ilaaha illallah, kan Ameth Ndoye mii kii mag yenante Yàlla xula.
Ak lu mënti xew daal.
Maa xam li nga wax ni
Man mi nga xam ne mag, man mi nga xam ne maa mag yenante Yàlla xula sax, jéego Ameth Ndoye bi ma mag mag.
Waaw, jéeg bi mën na laa, jéeg bi mën na koo.
Waxuma la Ma ne la Ameth mi boo ko xoolee nga xam ne maire la.
Dégg nga li nga wax.
Ameth Ndoye maire la.
Laa wax yow.
Erreur nga wax de.
Ban erreur laa wax, Bamba?
Sonko am na doom yu toll nii Ameth Ndoye.
Ameth Ndoye bu ma ko déggati. Ameth Ndoye mii di maire.
Mais Sonko mënu ko jur.
Bu ma ko déggati laa la.
Sonko mënu jur Ameth Ndoye.
Sonko mënut a jur Ameth Ndoye.
Waaw, whatever. Même bu fekkee mënu koo jur.
Ameth Ndoye mii de ku ma làmb 60 ans di nga ko gis. Ameth Ndoye mag yarante Yàlla xulal nga naan Sonko am na mën na jur doom ju mel ne Ameth Ndoye. Xam nga lan la, xoolaatal say kàddu.
Non, li ma wax leer na.
Demal.
Gisal ma jox la, ok.
Li ma wax leer na la. Te li ma wax leer na, il n'a pas le droit. Tey jii di ko manquer respect.
Ameth bi mag
Lan moo ko fi jar ñu lay takkal ay bracelet, di la jox heure booy tëdd, di la jox heure booy génn ak heure bu dul génn? Mën ngaa toog ci plateau nga argumenté, nga liggéey, wàcc ci jàmm, mais bëgg ay vues wala bëgg lu neex nit yi tey bu mu tax ngay nekk di manquer respect ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ci nguur gi actuellement. Parce que nit nee nañu respect yaa sa bopp nga ko war a njëkkee. C'est pas la première fois ñu def ko tey jii nii garde à vue, muy benn di ñaar, te yaakaar naa ne bracelet bi ñu ko takkal tey jii, bu demee ci beneen plateau dina waxee neneen, defee neneen que nii mu def. Parce que nag as gor as gor dong la mën a doon. Nga nekk ak say nawle, à chaque fois yow rek nañuy seppi, te ku ñëpp tufli nga tooy. War ngaa xoolaat bu baax ni ngay defee, parce que lii nii moom jëmul kër Bamba. Ak lu mënti xew ak lu ñu mënti def, ñoom ñoo nekk, ñoo installé actuellement fii ci pouvoir bi, ci ñoom la nekk.
Bu fekkente ne nag da ngeen bëgg leneen, Ameth Ndoye, dangay toog nga wax ko ak nit yi, wax dëgg Yàlla, ndax fii moom manqué respect kenn du ko nangu ci réew mi.
Donc yow da nga d'accord ni quand même dañu war a jàpp Ameth Ndoye parce que dafa attaqué leaderu Pastef, parce que Ameth aussi njiital Pastef la doon waxal après tout.
Leader Pastef, Ameth Ndoye dafay changer argument. Lu wax ji mu wax ci boppam la bëgg a changer, mais ñëpp xam nañ ne carrément moom diw la doon waxal.
ku ne xam na ne C'est le premier ministre Sénégal.
Moom la doon waxal quand même, Bamba.
Effectivement, bi mu waxee ne dañ la dénk suñu kees, dañ la jox
Waaw, bu ñu
dañ la dénk suñu kees, dénk la suñu réew.
Kan lañ ko fi dénk fi yow? Kon xam nga ne moom lay waxal.
Premier ministre lañ ko dénk di.
Donc Ahmed, keroog man damay def sama analyse personnelle par rapport ak contrôle judiciaire bi, bracelet électronique. Keroog dafa am d'ailleurs ku ma ci waxtaanal quoi, ñuy waxtaan, mu ne ma Ahmed, il va être le maire de Sébikotane, dafa bëgg a nekk, dafa bëgg a bokk ci élection wu maire bu Sébikotane, dafa bëgg.